Mu kàllaf mu ne war nay tuub ci wépp waxtu. Tuub nag bu ñu koy wax moo di la la tax di tuub ba nga koy def danga mel ni ku joggi ci aw xal boo xamoon ne moom la doo ko joggi mukk. Bi nga ko xamee it daldi ngay teggi sa tànk te rëccu nga tege te doo ko ca tegaat mukk te di ko tey. Loolu moo di ak tuub, waaye tuub gu melul noonu du ak tuub, ay caaxaan rekk la. Tuub googu nag warees na koy saxal saa su ne ngir dee day bette, amul at yu muy dikk ak yu mu dul dikk, ak weer yu muy dikk ak yu mu dul dikk, ak waxtu yu muy dikk ak yu mu mag day dee, gone di dee, ku dul mag du gone di dee, te bu ëgsee xàmmewul ko amee soxla ak ku ko amul, du la muñal dara lu tuuti tuuti. Kon nag lu waay bañ mu fekk ko ca war na koy moyu lu mu man muy jëf wala wax. Lu waay bëgg mu fekk ko ca it war na koy saxal lu mu man muy jëf wala wax. Te noogu waay noyyi mu defe ne du ca tegaat geneen. Loolu mooy li nu war nun ñépp. Kon nag war nanu koy jéem saa su ne tey ñaan Yàlla mu dimbali nu ci te may nu mujj gu rafet. Amin. Léegi nag àdduna dafa xat lool, daanaka jeex na. Bu desee dara itam lu néew a néew la. Li muy néew li nuy dund nekk ci biiram gën koo néewati. Ndund soosi itam li muy néew néew li nu ci man dara nekkati ci biiram gën koo néewati, ngir ak tële lañuy jëkke. Ku fi yàgg tuuti itam moom ngay mujje. As ndiggante rek moo ci nekk soo xam ne ci lañuy man li ñuy man lépp. Man soo si néew néew moom it day jaxasoog ay gàllankoor ak xeeti tawat ak itey àdduna, te li muy néew néew ci la ñuy mën a fàggoo lu nu yóbbuloo ca àllaaxira gënu jëm. Moo tax ku ci toll war koo xam te góorgóorlu ci bu baax ngir dunduk àllaaxira yemul fenn te dëgmal ko ba mel na ni noo nga ca biir. Looloo tax nu dajale fii lii ngir dabaatale ko li nu sànk ci sunu dund, sakkane la ko it li nu dese ci sunu ci ndundakus néew, ngir fa nu jëm yemul fenn te lu baax du.